Cey njom waay. Kooku mooy Double Moteur bu Fissel. Double Moteur bu Fissel ak Ibou Faye. Fi ci terrain gaal gi. Double Moteur bu Fissel. Bi mooy premier combat am. Premier combat de Double Moteur bu Fissel mook Ibou Faye. Double Moteur bu Fissel, Ibou Faye. Ci boobu combat. Mu ngi koy jéem a dugal naax, dugal na ko naax, da koy yegg. Ah, daan na ko ca Double Moteur, daan na ko ca Double Moteur, ca Double Moteur, ca Double Moteur. Double Moteur daan na Ibou Faye. Arbitre lu mu wax? Arbitre bi lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Nee na ñëwaat leen. Ibou Faye muy tànkam baaxul de. Ibou Faye muy tànkam baaxul. Double Moteur bu Fissel, Ibou Faye. Combat soog la. Double Moteur bu Fissel, Ibou Faye. Ci boobu combat. Kooku moo Doudou Sané, le grand champion. Mu ngi koy conseillé. Moo nag Double Moteur. Cey njom. Double Moteur bu Fissel ak Ibou Faye. Dem nañ top 5, waaye lamb ji waaye kii bi leerul. Jël bi leerul. Arbitre daf leen a woowaat. Arbitre daf leen a woowaat. Mu ngi koy jéem a dugalaat taax bi. Double Moteur defal kii ndànk, ki tànkam baaxul de. Ibou Faye, Double Moteur bu Fissel. Double Moteur bu Fissel, Ibou Faye. Ibou Faye mu ngi koy waaxu. Ibou Faye mu ngi koy waaxu. Ci biir combat. Tout droit fi ci terrain gaal gi. Double Moteur bu Fissel, Ibou Faye. Arbitre bi nee na kii bi leerul, jël bi leerul. Moo xam lu tax mu wax ko. Décision bu jël rek am na lu tax. Ci njom waay. Double Moteur bu Fissel, Ibou Faye. Jàppaat na ko, jëlaat na ko, daan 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 na ko. Lu am? Nee na ñëwaat leen. Nee na ko ñëwaat leen. Nee na ko ñëwaat leen. Ci biir combat. Ibou Faye, Double Moteur bu Fissel. Ibou Faye, Double. Ci biir combat bi moom doy na waar de. Ci biir combat. Combat soog la. Combat soog la. Dañoo xaw a neexoo moo tax. Ci biir combat. Ñaari yoon waaye arbitre nee na jël bi leerul. Arbitre nee na jël bi leerul. Diggante Double Moteur bu Fissel ak Ibou Faye. Le 26 avril 2026 fii ci terrain gaal gi. Combat soog. Combat soog laa fi gis. Ci boobu combat. Ci ñoom. Lamb ji nar naa neex de. Cey lii. Ibou Faye mu ngi koy jéem a waaxu. Ibou Faye koy waaxu. Ci boobu combat. Arbitre lu mu wax rek am na fu mu ko teg. Quel combat! Mu ngi koy jéem a sànni.
Bëreegum nañ 5 minutes, 5 minutes de combat. War nañ 5 minutes. Jël na ko ci biir combat diggante Ibou Faye ak Double Moteur bu Fissel. Ibou Faye jël na avertissement. Ibou Faye jël na benn avertissement ci boobu combat. Cey lii. Ci biir combat. Bëreegum nañ 6 minutes de combat, 6 minutes, 6 minutes de combat, 6 minutes. Ay lii ca Double Moteur daan na ko, ca Double Moteur, ca Double Moteur, Double Moteur daan na ko, Double Moteur daan na Ibou Faye, Double Moteur daan na Ibou Faye. Nee na ko dama am doole ca Double Moteur.